Ne alxuraan bu dajee yow ëllëg, loolu la lay wax, da lay wax ne maay sa waaji alxuraan, yàgg naa laa marloo, yàgg naa laa itam fanaanloo, doo nelaw guddi gi. Loolu nag moom mooy donge daar yi. Xanaa moom donge daar yi moom ñooy mar di sonn, duñ nelaw guddi, di jàng, daj ay coono yu kenn mënta wax ngir mën a mokkal alxuraan. Loolu sëñ bi moo tax fi ne loolu lu rëy rëy la. Sëñ bi wax na ne waaw, xadis bi nan mu ñu àggal, mën nañoo àggal xadis bi ne alxuraan da lay wax ne yow maay sa waa ji alxuraan, yàgg naa laa marloo, yàgg naa laa itam xañ ay nelaw ci guddi. Te bisub tey jii nag moom kenn ku ne lam daa yëngu mooy commerçant bu ne commerçant ba mu nekkoon moom lay lijjanti nu mu ca jotee, maanaam bénéfice yam amoon ak lam amoon.